أعوذ بالله السميع العليم من شر الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وخير خديمه وسلم تسليما كثيرا، والحمد لله رب العالمين. إخوة المستمعين في كل مكان، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla, sant gu Yàlla màggaayam, di ko sant, sant gu Yàlla kaweem, ak di julli di sëlmal ci suñu sang sayyidana Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam, di jaajëfal suñu kilifa Cheikhana Ahmad al Xadim, di ñaan suñu borom mu dolli ñu tawfiq ak ngëneel ci barkeem, di ñaan suñu borom subhanahu wa taala mu dolli fa yàggal Cheikh Sidi al Muxtaar, dolli ko wéral ba lépp lu mu yéenee liggéeyal islam ci atu Cheikhul Xadim ak ci jullit ñi yëpp, suñu borom defal ko ci li kawe njort, ak mboolem jëwrinam yu baax yëpp, Cheikh Mouhamadul Muntaxa, ak mboolem jëwrini yoonu murit yi, bokki Serigne Touba yëpp, ak mboolem cheikh yi ak yoon wi. Ñi ngi am mbégte ci dajeek mbokki jullit yi, fàttali leen jëmmi a Cheikhu Xafsatu Mbakke, mu gën a siiwee ci Serigne Cheikh Absa Mbakke, di kenn ci doomi Serigne Mor Anta Sali yi, di rakk ci Serigne Touba radiyallahu anhu, di koo xam ne kenn rek la mag ci doomi Sëriñ Mor Anta Sali yi, muy Sëriñ Masamba Mbakke radiyallahu anhu. Ñu jub ab bis boo xam ne nag ci lañ koy fàttaliku ci Khombole, ci ndigalul ab xalifaam Sëriñ Cheikh Mbakke moom Sëriñ Ceerno Mbakke ibnu Sëriñ Cheikh Absa, ak ci mboolam njabootu Sëriñ Cheikh Absa yépp. Bis boobu la 25 lay doon ci weer wi ñu nekk, muy sulier, waaye di dëppook 20 fan ci aw kor yi ci foofee ci Khombole. Ñu am yéene nag jottali ci ay waxtaan yuy fàttali ay jaar-jaaram ci ndigalal ay kilifa yi nga xam ne ñoo bokk jëmmi Serigne Cheikh Absa Mbacké ci diggante góor ak jigéen. Ñu ngi fi toog ak Serigne Fadilu Mbacké moom Serigne Cheikh Jorel, di doomi Serigne Cheikh Coro, di doomi Serigne Cheikh Absa. Bu ko defee nag, incha allahu taala, kon dañuy fàttali kan mooy Serigne Cheikh Absa Mbacké. Suñu jeexalay ay kàddu nag, Serigne Fallou dana jottali kàddu yi kilifa yi nga xam ne ñoo ko yebal mu teewal leen fi, muy Serigne Cheikh Mbacké Khombole ak ay kilifaam yi nga xam ne ñoo bokk atub Serigne Cheikh Absa Mbacké. Serigne Cheikh Absa Mbacké mi ngi gën a àddina ci 1880 ci Mbacké Kajoor. Mi ngi jànge alquranul karim ci Serigne Daam Abdourahman Lo, jànge xam-xam ci Serigne Mor Jaara ak ci maam Thierno Ibrahim borom Daaru Muxti. Waajur wu jigéen nag wi nga xam ne mooy waajur Sëñ si Absa mi ngi tudd Soxna Absa Jaxate. Kon waajuram wu góor xam nañ ko, Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali la tudd, di waajur Sëriñ Tuuba. Soxna Absa Jaxate mi ngi bokk ci Mbakol, ci fu ñuy wax Mirina Asta, ci njabootuk Mirina Asta, ndax maam Qaadi ma Jaxate Kala ak Seyxu Ibrahima Jaxate ñoo bokk waajuru góor ak wu jigéen. Cheikhu Ibrahima Jaxate mooy magi Cheikhu Qaadi ma Jaxate Kala, al aalimu al allaama al mashhur fi Sénégal, nga xam ne ku ñëpp xam la woon. Si Ibrahima moomu nag moo jur Soxna Absa Jaxate. Soxna Absa Jaxate ñu jox ko Sëñ Mbàkke Mor Anta Sali, moo am ci Sëriñ Cheikh Absa Mbàkke. Loolu sax Sëñ Musaa Ka am na fu mu ko waxoon ci yenn bayiti arab: min baadi ma nakaxa Absa Jaxate walam yubal bimraatin in baxati walam yalid minha siwa Cheikh Absa cheikhun jawaadun laa yanaalu labsa. Nga xam ne kon Sëñ Musaa Ka saxal na ne Soxna Absa Jaxate benn doom rek la ko Yàlla wërsëgale ci kër Sëñ Mor Anta Sali, muy ku ñu wax Sëriñ Cheikh Absa Mbakke. Wa qad tarabba sujaan wa fatinan, kaana jamma alxarakaat wa muhibba alamal wa mutamayizan bisidq wal azima, wa qad istaslama ala yadi cheikh sagiran wa muridan saadiqan wa qaadiman lahu wa mutian lahu bil izaan al kulli. Dafa sosu rek doon jàmbaar, doon ku rëy am xel, doonoon kem ku sawar, ku bari ay yëngutu, ku bëggoon ab liggéey, koo xam ne ràññi ko woon na ci dëggu ak amuk dogu, dëggu ak amuk dogu.
Ku teel a jox boppam sëriñ bi la, ndax sëriñ bee ko defal lépp. Ndax bi fi sëñ Mbàkke Mor Anta Sali di jóge, xëy na kon ci waxtu dal ak toll ci ñu saytu ko rek ci la toll. Kon sëriñ bee ko saytul, ay sëriñ yi ko jàngal, yar ko, mu teel koo jox boppam. Di ab taalibeem, di ab murit saadixam, di koo xam ne ku bàyyee woon boppam ak Sëriñ Tuubaa la ci léppam. Loolu moo tax nag bi nga xamee ne Sëriñ Tuubaa yar na ko foofu ci Mbàkke Kajoor, bi muy toxalu di ànd ak njaboot gi fépp fu mu mën a jëm rek, mi ngi ci biir njaboot googu, nekkaale ci biir kilifteefu Sëriñ Tuubaa. Ba bi Sëriñ Tuubaa nekkee Tuubaa ba nekk Jolof bay tukki, diggante yooyu Sëriñ Cheikh Absa fekk na Sëriñ Tuubaa waajal na ko ci yar ko ak jàngal ko ak tàmmal ko liggéey, ba teel naa am ak beru gu teel ci boppam. Ndax jamono yi sëriñ bi di nekk ci digg tukki bi dama ko ñëw, diggante Congo mooy foofu mu nekkoon ci Mayomba ak Gabon, ak ci diggante Mauritanie, ak ci diggante Thiène, diggante yu yëpp mi ngi taqook maam Cheikh Anta, ngir dafa nekkoon ku ràññiku ci nangoo liggéey, nekkoon ku ràññiku itam ci am xel, nekkoon koo xam ne itam conseil technique la woon ci ay mbir yu bari. Maam Cheikh Anta nekkoon ku bëgg jàmbaar, nekkoon ku bëggoon ko am xel, ne bëggoon itam ku am ak dogu. Loolu moo tax seen diggante nekkoon diggante bu jege jege jege. Ginnaaw bi nag ci la sanc ab dëkk boppam Jooral ci kanam Serigne Touba. Bi muy sanc Jooral ci kanam Serigne Touba la, daa fa liggéey ay liggéey yu am solo, bari woon fa ak njaboot lool, ay donga di fa liggéey liggéey yu mag a mag. Sëñ Musaa Ka wax na ko, Cheikh Absa Mbàkke toj na àllub Joorel, nos ruuye wa mat li sore nag duural oo ko ma xaal. Nga xam ne kon ku teeloon a sanc la, te teeloon a jàmbaare, te teeloon a nangoo liggéey, te teeloon a am barke lool. Nekk na itam koo xam ne ku bañoon ak yaafus la, ku bañoon ak tayel la. Ci biir tukki bi Sëriñ Tuubaa radiyallahu anhu doon tukki, bi muy dem gànnaar moom Sëriñ Cheikh Absa, comme ni nga xamee ne magam yu baax yépp ak magi cheikh yi murid yi, kenn ku ci ne ñu ci bari dañ doon fekk Sëriñ Tuubaa gànnaar. Bi ko sëriñ bi wooloo, bi mu demee, bokk na ci li sëriñ bi doon wax ak moom mooy koo wax ne ko nga ñëw jël sab cër. Cër boobu nag maanaa daalika xëy na kon mooy barke ak yu mel noonu, ndax li lay firi ne barke la ci jublu woon mooy sëriñ Cheikh Absa ne ko wax ne ko fii ma toll de Mbàkke maa ngi ci 20 at ak lu teg, am naa lu ñu toll ci ay fasinaari góor, te booba fasinaari góor mooy oto, moom la kilifa daa am. Mu ne ko am naa lu tolloog 20 fasinaari góor ak nangam, nga xam ne limub ay atam rek am na ko ci ay warukaay. Ne ko am naa ci alal nangam, am naa ci alal nangam, di ko limal lim am. Daal ne ko waaye loolu lépp nag nangoo liggéey moo ma ko may. Ma xam ne bu fekkee nag maa bëgg a sédd cërub àddina, nga defal ma ko muy cërub àllaaxira, ndax àddina liggéey ak jaamu yàlla gi ma fi nekke ci sa barke ba am lii, su fekkee loo may dolli la kon dencal ma ko ba ëllëg, ndax am naa lu toll nii ci àddina. Sëriñ bi ca la ko gën a sant, xam ne kon li Sëriñ Tuubaa woote muy jaamu yàlla ak nangoo liggéey, kon loolu rakkam ju baax jooju mi ngi ci. Mu ñaanal ko, dëgëralaatal ko, gën koo saxal ca loola, waaye daal di koy defal loole mu bëgg, muy cër boobee ko sëriñ bi yéene woon. Fekk na ci tawféexi Sëriñ Tuubaa ndeke am na ko, muy am na barke, ami dong yu bari, am mbooloo, am alal. Loole nag tax kon mu daal di delluwaat loolee ko Sëriñ Tuubaa digoon nag, muy ab cër boo xam ne da ko koy dencal ba ëllëg. Loolu moo tax kon Sëriñ Cheikh Absa ràññiku woon lool ci nangoo liggéey, ba tax na sanc na ay dëkk, sanc na fu ñuy wax Njéet, sanc fu ñuy wax Kër Gaañi, te bu ci ne ay mbooloo yu bari ñoo ko doon topp, ndax dañoo wax ne dafa nuroo woon ak Sëriñ Mor Anta Sali, nekkoon ku xay, ku rafet jëmm, nekkoon ku xemmeemu, ku silwiise, ku farlu ci ab liggéey, nekk itam ku neex a bëgg.
Ba tax na loolu moo waraloon fu mu fi nekk mbooloo mi dañ koy bëgg lool. Nekkoon itam ku tabe tabe, te tabe bokk na ci jikko yi tax mbooloo topp la. Lu mas a am da koy bokk ak nit ñi. Ku mënoon a dimbali néew ju doole la, ku mënoon a joxe alalam la, ku wàcce woon boppam ci woyof ba mën a jaxasoog nit ku ne la. Loolu moo tax nag Yàlla def ci moom bayre ak siiw ba mbooloo mu bare bari teel koo topp, tool ko bëgg. Te loolu sax njàngaleem Sëriñ Tuubaa la, mooy nangoo liggéey dafa bokk ci li sëriñ bi jàngale. Fa talabul xalaali fardun yantami li kulli muslimin bi gayri wahami. Sëriñ Tuubaa nee na fa daatun wa raxatun lam yuthira shaxsan arada an yakuna musira. Ne Sëriñ Tuubaa nee na liggéey ba am lu lew, loolu day farat ci bépp jullit, te loolu kenn waru ci génne sa bopp, kenn waru ci génne sa bopp. Ku ne da ngaa war a liggéey ba am alal ju la lew ngir nga mën cee liggéeyal Yàlla. Sëriñ bi daal di wax ne no maanaam tayeel ak bàyyeendiku, nit ku bëgg a doon dara du ko def, nit ku bëgg a doon dara du ko def. Kon sëñ Cheikh Absa loolu moo tax njàngale moomu ci la roy, xam ne itam koo xam ne maam Thierno mooy sa mag ci yoon wi, koo xam ne Cheikh Anta mooy sa mag, te ñooñu kenn tayilu ci, kenn yafus ci, ñëpp di ay jàmbaari Sëñ Tuubaa. Kon amoon na ay référence yoo xam ne ñooñu rek la tegoon bët, ba tax na loolu moo taxoon mu kaw yitte, bokkoon ci ñi gën a ràññiku, ñi gën a marqué jamonoom. Am na boroom xam-xam bu ne sharaful ula li mujaadifin jawwaali wa rikaabu ahwaalin ila ahwaali. Nee na kawe daal ku ko bëgg da ngay nangoo muñ, te fu ne nga teg fa sab tànk, te itam jafe-jafe yu ne da nga ko nangoo togg ngir am ay xaal, ay mbir, maanaam pour say mbir taxaw faaw jafe-jafe yu ne da nga ko toggoo, lu nekk da nga ko daj ngir am kawe. Kon kawe yombul. Loolu moo tax nag moom sanc na fu ne, sanc na ñetti dëkk ci ak dundam, te moom kenn ku ne xam na ne ci ñi teel a dem la bokk, ndax ak dundam ëpp 53 ans. Kon loolu wane ne 53 ans nga jàng ci, tarbiye ci, liggéeyal ci Serigne Touba, mel ci ni nga war a mel, sanc ci ay dëkk, taxawal ci mbooloo mu bari, bàyyi fi histoire bu fees noonu. Kenn ku ne xam na ne kon kooku tëddutoon rek, maanaam bàyyendiku yaacaralutoon. Loolu moo tax wa kaana fi xayaatihi kariman sayxan waasi al baraka wa lahu atbaaun kathira wa assasa quran lil amal wal xidma li cheikh wal muridiya. Barke bu rëy la ko Yàlla defaloon, boo xam ne bokk na ci ñi gënoon a dundal développement ci yoonu murid, moom maam Cheikh Anta. Loolu sax moo tax moom maam Cheikh Anta dañoo xaritoo woon bi mu nekkee Gaawaan, moom maam Cheikh Anta soriw ko, mu nekk joorel, daawuñ gëj a gise, daawuñ gëj a gise, ndax dañoo bari woon lu ñuy diisoo, te dañoo bokkoon jom ci mooy fas yéene fàggulu lew ngir apporter yoon wi lépp loo xam ne yoon wi soxla na ko, fekk ne am na ay jàmbaar yoo xam ne danañ ci mën a wutu Sëñ Tuubaa. Kooku mooy Sëriñ Cheikh Absa. Dafa tabe woon nag lool ba dañ ko daa misaale, ñi ko xam ñëpp dañ daa wax di gam-gam le digganteem ak maam ak sëñ Masamba, ndax sëñ Masamba itam ab xaritama woon, di wóolëreem, di koo xam ne taqoo woon nag moom lool, ba moom itam digganteem ak sëñ Masamba da ngay jàpp ne jënd jëmm lañ. Ba tax na daanañ wax naan sëñ Masamba ak sëriñ Cheikh Absa ku gënoon a tabe. Loolu dañ ciy nettali ay xissa yu bare bari, waaye am na ci xissa bu gën a yéeme boo xam ne mag ñi toppoon sëriñ Cheikh Absa dañ ko daan nettali ndaw ñi nga xam ne fekk ñu woon jamono sëriñ Cheikh Absa. Loolu mooy dafa am benn tabaski goo xam ne bi mu xëyee suba di waajal julli ji, diggante boobu muy waajal julli ji te mooy jiite, mooy kilifa ak mbooloo ma, dafa am ku ko xëy si ci suba si xamal ko ne ko maanaam amul lum yóbbu lum am tabaski moom ren di këram, te it nekkoon ku jaaxle. Sëriñ bi daal di yewwil ko am tabaskiyam, mu jaar ci ginnaaw yóbbu ko. Bi mu ñëwee ci jullikaay bi nag ba war a julli ñaari rakkaam def xutbaam, su génnee rendi, diggante boobu yëpp mu ngi bàyyi boppam ak Yàlla rek. Bi mu jullee ba sëlmal nag ba def xutbaam ba génn fi nga xam ne fi lañ war a rendee te sante Koo xam ne xawma taalibe la, xawma lu mën a doon rek, waaye andi woon na am tabaski ngir di ko jox sëriñ bi. Bi mu génnee rek mu teg ko ci ay loxoom, daan ne ko diw sàngam moo la ko jox. Te fekk ne booba kenn xamul ne sëñ bi amagut am xar, ndax xar moo amoon joxe na ko, ñoo koy tër daal koy rendi. Loolu am na mag ñoo xam ne sax dañ koy tuddee di ko nuróoleeg maanaam udhiyatu sayidina Ibrahima alayhi salaam, maanaam di ko gam-gam ne naan seen tabaski googu daa xaw a nuroog tabaskum suñu maam Ibrahima ma, ngir wakkiirlu gim ci suñu maam Ibrahima defoon ci bëgg a ronni doom, rend doomam ja, far Yàlla tawfiiqal ko suñu borom wàcc am xar ci asamaan bi dibhin azim. Moom itam joxe gim joxe woon am tabaskiyam, ab jullit boo xam ne kersa jub na ko, mu fanqal ko kersa googu te Yàlla rek tax, ci barkeb loola la ko Yàlla tàggatale taalibe bi ko jox am tabaski, te kenn xamul ne ñàkk na ko, kenn xamul ne am na ko. Waaye la ci gën a yéeme itam mooy def gim def ay fartaam yépp, bàyyee boppam mu boromam, génn ci jullikaay bi rek ñu jox ko xar mi mu rendi ko. Loolu itam dafay nuru karaama ci awliya yi. Loolu moo tax loolu kéemaana la, waaye loolu lépp day payug wa ma anfaqtum min shay'in fa huwa yukhlifuhu. Suñu borom nee na lépp loo xam ne joxe nga ko te Yàlla tax rek, Yàlla da la koy wutal. Kon tabaski moom mu joxe woon te Yàlla tax la Yàlla yabalewaat koo xam ne ñëw na jox ko ko te Yàlla tax, jox ko ko addiya. Loolu ci ak ay mandarga tabam la bokk. Bokk na ci ay mandarga tabam itam ak Cheikh Mouhamadul Fadil Mbacké, wax nañ ne sëñ Cheikh Absa mas naa ñëw ci moom bay dem, fekk ci kër sëñ Fallu lal bu rafet ci jamono yooya, bu baax bu kéemaane. Sëñ Fadilu Mbacké ci tabam moom itam yëkkati lal ba, ba muy dem ñu ne nañ ko sempil lal bi jox ko sëñ Cheikh Absa. Bi muy génn rek wax nañ ne sëriñ Omar Bousso, yaakaar naa doomi sëriñ Bousso bi la, mooy am caatam, la sëñ Fallu jox ab lim ni ko waa ji daal di génn rek, maanaam lal boobu yi kat li muy rafet rafet rafet, bu génnee fii rek bu ko kenn karee ñaan ko ko rek mu may ko ko. Daan ne ko bu génnee bu ko mayee, su ko mayee ku ko doyul dara rek nga gaaw jënd ko yow jël ko. Léegi bi sëñ Omar génnee mel na lu xaw a topp ci moom rek, mu ñëw ba ci yoon wi, yaakaar naa fi muy waaj a duggee jëm fa mu jëm la, am ku ko ñëw di ko diis ndimbal, mu may ko lal ba far. Ba mu ko mayee lal ba waaj a taxaw di ko bëgg ko wanteer, sëñ Omar daal di koy jënd ci kooku wàññi ko. Kon kooku sëñ Fallu xam na ne ab tab la boo xam ne lu mu yor du ko téye. Loolu itam lu siiw a siiw la loo xam ne ñëpp ko ko seeral. Moo tax sëñ Moussa Ka bi mu koy melal ci Matlabul Xaajaat ba di ko tudd, da ko tudd, tudd ko ci ak tab. Waaye itam tuddaat na ko ci beneen barab, mooy fi mu waxee na cheikhun jawaadun la yanaalu labsa, sëriñ la boo xam ne du denc dara ak ab tab la, te itam ku set wicc la loo koo xam ne lépp ma leer, dara luy lënt amul ci moom. Kooku nag ku ràññiku la woon ci xeeti jikko yëpp. Waaye bokk na ci itam luy tegtale ne ku nangoon a liggéey la, mooy waxtu wi nga xamee ne oto mi ngi xew ci yoon wi, nga xam ne ku mel ne maam Cheikh Anta ak yooyu ñoo ko mënoon a am, bokkoon na ci ñi ko njëkk am ci jamonoom, te jamono jooja loola yombutoon. Bokk na ci itam ci opérateur économie yi dàqoon a bay ci yoonu murit. Yaakaar naa sax soo demee ci archive, Paul Marty mi ngi bind ci moom di wax ak njàmbaaram ak nangoo liggéeyam. Kon loolu day wane ne kon moom bokkoon na ci jàmbaar yi njëkkoon a ràññiku ci yoon wi, ci nangoo liggéey, ci nangoo jaam Yàlla, ci nangoo topp Serigne Touba, waaye ci nangoo faggu barke ak doole ngir liggéeyal ko sëriñ bi. Moo tax moom maam Cheikh Anta ay wëllëre la woon, di ay xarit ñoo xam ne li ñuy wax ñoo daal laxasoo ay goj ci lépp. Moom nag dañoo wax ne ku rafetoon bind la, te ku fonkoon ab toilette la, ku silwiise la daal, te it ku am ak wegu la, ku amoon ak wegu la, jëmm ju am respect la yoroon. Ba noppi itam dafa ñuuloon, waaye ñuulu kukk, dafa leeroon, dafa leeroon. Koo xam ne itam dafa nuroog Sëñ Mor Anta Sali xar kanam, te itam ku mënoon ngaraw nga war la, nga war, ku mënoon a war fas la. Sëriñ Tuubaa radiyallaahu anhu sax wax nañ ne su masaa xelam dem ci Sëriñ Mor Anta Sali, daf ko daa woolu, daf ko daa woolu. Su ko defee su ñëwee sëriñ bi di ko xool di yéemu, di wax naan moom de daanaka bàyyiwul dara ci Sëriñ Mor Anta Sali. Wax nañ ne sax wàllu war sëñ bi bu masaa gis Sëriñ Mor Anta Sali muy war, Loolu bu koy jeneer day wax, day woo Sëriñ Cheikh Absa, digal ko mu war, sëriñ bi di ko xool. Yooyu yëpp ay mandarga la yoo xam ne ci jikkoy sang yi la bokk, ndax man nga war ci jikkoy ak njàmbaar la bokk, ci ak njàmbaar la bokk. Kon doomi soxna la woon joo xam ne ci waajur wu góor ak wu jigéen, teel naa mokkal alxuraan, teel a doon jaamkatub Yàlla, doon ku dëddu, waaye di am murid saadix bu teel a topp Sëriñ Tuuba, waaye nekkoon ku amul njàmbaar, ku fis ci liggéeyal yoon wi, waaye nekkoon koo xam ne itam ku bëggoon sukkandiku ci boppam la, ba tax na mus teel a sanc ay dëkk, di liggéey, di yaxantu, lépp lu nit ku baax di am ci yoon wi mu bokk ci ñi ko njëkk am. Loolu lépp kon ab sag lay doon, ndax nekk rek Sëriñ Tuubaa yombut. Foo xam koo xam ne foo génn ku la gis sa xel dem ci ne kii mook sëriñ bi ñoo bokk waajur, kii fa sëriñ ba la bàyyi ko. Loolu ay waajtaay yu mag moom la aajow. Waaye nag ñoom seqal sëñ Mor Anta Sali di ay doomi baayam, ku leen naw loola woon, ku leen fonkoon la woon, ku leen joxoon kilifteef la. Xataa sëñ Masamba mi nga xam ne moo ko mag sax da ko yaataloon ci boppam, ba daanaka da ngay jàpp ne sëñ Masamba ko mag, ngir duggante ak xaritoo ak bennoo goo xam ne doxoon na seen diggante. Wax nañ ne sax am na lenn ci kër sëriñ bi, sëñ Masamba ginnaaw dafa nekkoon ci kër sëriñ bi yu ci bare bari, daana soxla sëñ bi sax di ko jaarale ci moom ngir ak bokk ak xaritoo ak wóolërante. Waaye nag noonu nag ni la fonke woon sëñ Maam Mor Borom Saam, ndax moom moo ko jàngal. Te it da daa wax ne moom ñàkkut waajur, ndax sëñ Mor Borom Saam mooy waajuram. Kon ñàkkut ab sëriñ, Sëriñ Tuubaa mooy ab sëriñam. Ginnaaw moom xamu ci sëñ Mor Anta Sali lu bari, nee na man ñàkkuma waajur, ndax ku am ku mel ne sëñ Mor Borom Saam, kon man mooy sama waajur, kon man ñàkkuma waajur. Daane ñàkkuma ab sëriñ itam, ndax Sëriñ Tuubaa mooy sama sëriñ. Noonu la fonke woon maam Cerno lool, nga xam ne itam noonu mu nawee maam Cerno, noonu mu ko fonke, da ko tudde doom, tudde na ko doom. Ndax doomam ji nga xam ne tey jii ab xalifaam moo wuutu Serigne Cheikh Absa tey jii, muy Serigne Cheikh Mbacke Khombole, doomi maam Thierno la moom Serigne Cheikh Absa. Te maam Thierno moomu Serigne Cheikh Absa mi ngi ko tuddee borom Daarul Muxti. Ab taawam bàyyi Serigne Mbacke la tudd, ñu tuddi ko Seexu Xadim. Mu amaat doomam tuddi ko maam Cheikh Anta, muy Serigne Cheikh Gaawaan. Amaat doom tuddi ko maam Thierno, muy borom Daarul Muxti. Am doom tuddi ko Sëñ Abdul Mbacke, sëñ Muudu Mbacke, sëñ Mbacke Lalla ak sëriñ Cheikh Coro ak sëñ Balla Coro, sëñ Maam Mor Mbacke, muy xëy na muy sëñ Mor borom Saam, wala mu tuddee ko waaw sëriñ Massamba Mbacke itam amoon ko ñu koy sëñ Bàcc. Kon ay bokkam ci turi ay doomam xamee nga ci ne ku jaxasoo woon ay bokkam la, ku leen jiitaloon la, ku leen joxoon ab cër ci boppam la. Doom yu jigéen soxna Faati Mbacke, moom kër Sëriñ Cheikh Awa Balla la nekkoon, foofu la nekkoon ci ëttub kër maam Thierno. Soxna Seynabu Mbacke moom itam ci dëkkub ci ëttub sëñ dëkk Awa Balla, sëñ ma nga xam ne foofu ci kër ñang fa la nekkoon. Sëriñ soxna Faati Jaxate Mbacke moom itam mooy waajur sëñ Amsatuloo ci Seex yi santuloo, foofu la nekkoon. Soxna Aminta Mbacke moom itam mooy waajur sëñ Mewndu Jaxate, ku ñuy wax sëñ Yéeri Jaxate, foofu ci Daaru Muxti, kii ci Daaru Salaam fa la nekkoon. Soxna Aysatu Mbacke moom mi ngi nekkoon kër Alaaji Sëriñ Takko ca Daaru Salaam. Ci loolu rek ngay gis ne kon doomam yi góor yi ak yu jigéen yi kenn génnaatu ci bokki Sëriñ Tuubaa yi. Loolu nag kon mën nga cee xamee ne ku rafetooloon ak bokk la, ku fonkoon ñi ko Yàlla boole la. Mën nga cee déggee itam ku fonk ndonal yoon wi la, ndax tey jii kenn mënta tudd yoonu murit te tuddoo ay doomam mu symboliser kàngam yi nga xam ne ñooy rekk Sëriñ Tuubaa yi. Te loolu day am ak fàttaliku waxtu wu nekk fu ñu tuddee ay njabootam, ndax boo ne Cheikh Gaawaan rek da lay sa xel day dem ci maam Cheikh Anta. Soo ne wax ne soo ne sëñ Thierno rek sa xel day dem ci borom Daaru Muxti. Soo tuddee tey jii doomam sëñ Massamba rek Day sa xel day delluwaat ci Sëñ Masamba. Kon nag symbole yoonu murit dafa mel ne jëmbat na ko ci biir ab liggéeyam, lekkale ko akuk dundam, bàyyi ko muy histoire ci aw ginnaawam. Loolu moo tax nag kon ay njabootam am yitte ak farlu ci gën a boole seen bopp, muy ahfaat yoo xam ne ay sët lañ di ay sët sëtaat, ñu am yéene boole seen bopp, topp ci ginnaaw seeni kilifa, fàttaliku seen maam, taxawalal ko mboolem lim fi bàyyi. Te bokk na ci lim fi bàyyi mooy ay njaboot yoo xam ne ñi ngi bokk ci lenn ci buntu kër yoonu murit, ñu amal ak màggal di ko amal ci Khombole, di ko ci fàttaliku. Waaye itam njabootam gu nekk di ay doomam, kenn ku nekk nekkoon ci ab dëkk, daa fa jubbanti, di fa woote ci tur yoon wi, daa liggéey, di ñëw jox njaboot Serigne Touba gi, ànd fa ak seeni njaboot ak seeni taalibe. Ba tey ñoom ñëpp kenn ku ci ne bàyyi na ab xalifa kër gam ne wala ca dëkk ba mu ne, ak njaboot ak ñu topp seen ginnaaw. Tey jii di benn buntu kër, kër Sëñ Cheikh Absa di benn buntu kër ci buntu kër yi Sëñ Mor Anta Sali yi. Waaye itam tey jii itam kër Sëñ Cheikh Thioro, nga xam ne Sëñ Cheikh Joral Mbacke tey mooy yilif Mbacke Bari ci ndigalul ay waajuram, ginnaaw bu waajuram génnee àddina, te Sëñ Cheikh Thioro de kenn ci doomi Sëriñ Cheikh Absa yi, Sëñ Fallu yar ko, tërbiyee ko, tarqiye ko, defal ko mbooloo, defal ko lépp, samp ko, jël Mbacke Bari teg ko ci ay loxoom. Kon loolu itam day wanewaat ne ndolol Sëñ Cheikh Absa ba tey suñu borom defal na ko ab cër bu ràññiku ci yoon wi. Mbacke Bari rek ab cër la ci bu wér wér wér, boo xam ne dëkk la boo xam ne Serigne Touba ko sancaloon boppam bi muy tàmbali yoon wi di liggéey te noppeegut, te suñ borom digoon ko ab tukki boo xam ne faaw mu dem ci juróom-ñaari at yu teg as tuut, dellusiwaat indi ay ndam. Ñetti dëkk yi mu fi bàyyi woon muy Daaru Salaam ak Touba ak Mbacke Bari, ñetteelu dëkk boobee tey moo mujj ci loxoy njaboot Sëriñ Cheikh Absa ci ndigalu Cheikh Mouhamadul Fadil. Loolu kon ay jeexital la yoo xam ne barkeelu liggéeyu Sëriñ Cheikh Absa la, ak cër bu ko Sëriñ Touba sédd ci boppam, ak itam ak njàmbaaram ak muritam, ak it ak takkoom digganteem ak Sëriñ Touba. Sëriñ Cheikh Absa Mbacké radiyallahu anhu dund na di ab jullit, di ab taalib Sëriñ Touba, di ab liggéeykat, di jàmbaar, di ko tabe, di koo xam ne dundam gépp dafa fees dell ak jaamu Yàlla ak liggéeyal Yàlla ba Yàlla gërëm ko. Mi ngi génn àddina nag ci 1933 ca kër Gaañi, ñu andi ko Touba denc ko fi ci jamonoy Cheikh Mouhamadul Moustapha radiyallahu anhu. Ñu ngi ñaan suñu borom dolli ñu tawfiix ak barke ci darajaam. Loolu mooy ak dundam gu barkeel. Yàlla na Yàlla barkeel mboolem ay sëtam. Su ko defee kon ñu ngi ñaanal xalifa bi Serigne Cheikh Mbacke ak mboolem njaboot gi ak xalifa yi buntu kër Serigne Cheikh Absa yépp, seen yéene ci seen waajur wa ak seen maam ji Serigne Touba, ak ci liggéeyal Serigne Touba ak ci liggéeyal yoonu murit, loolee Yàlla defal leen ci lu kawe njort, te sàmmal leen seenu ginnaaw, sàmmal leen seenu njaboot, te defal leen tawfiq ba lépp lu ci mag ñi yéene woon fii ñu toll, suñu borom xéewale njaboot gi ba ñu bokk ci durriyatan tayyibatan tujaddidu nahja nabiyal Mustafa tahidu, ak li Sëriñ Tuubaa di wax durriyatan tayyibatan tudiimu al amal saalih ya qadim. Loolu lépp Yàlla rafetal ko njabootu Sëriñ Cheikh Absa ak i sëtam, ba jéego yu seen baay yu baax ya jaaroon, seen maam ya jaar ca, ñu sof ca ba jéggi ay jéego yu kawe ba àggale ab liggéeyam ci atub Sëriñ Tuubaa foo xam ne dana sedd xolub seen maam ja. Barakat cheikhna wa wasilatina ila rabbina cheikhna Ahmad Xadim. Hada axukum Muhammadul Fadil Sylla Daraman. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ginnaaw boo xam ne déglu nañ waxtaan wi, rafetlu ko bu baax a baax, ñi ngi nuyu comme ni ko Sëñ Fallou Sylla nuyoo kilifa yi nga xam ne ñoo jiitu ci njabootu Serigne Cheikh Absa, muy Serigne Cheikh Mbacké Khombole, nga xam ne lii ñuy def ci ndigalam la amee. Ñu ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal, di ko ñaanal Yàlla suñu borom li mu bëgg a liggéeyal Serigne Cheikh Absa ya suñu boroom defal ko ci tawféex. Ñi ngi sant Yàlla bu baax ci waxtaan wi ni ko Serigne Fallou Sylla Daraman indee. Amuñ ci lenn lenn luñ ci war a yokk. Comme ni mu waxee jëmm ju tedd jooju rek muy Serigne Cheikh Absa, mu nekkoon koo xam ne ab taalibe la woon, nekkoon koo xam ne jeexoon takk ci dund, jeexoon takk ci liggéeyal Serigne Touba. Ndax moom ni mu ko waxee rek ci biir waxam, bi muy juddu 1880 ca Mbàkke Kajoor, doo boobu dafa fekk daanaka lim mage yoonu murid daanaka bu tolloo ci 3 at wala 4 at ci lay toll. Nga xam ne moom ci ak iraada la juddu, muy feeñ fekk Serigne Touba di woote yoonu murid, mu ànd ak moom ci lépp, liggéeyal ko liggéeyal yu rëy, daan ko haddiyal fu mu mën a toll. Kon waxtaan yoo am na solo, am na solo boo xam ne yéeme na. Ñiy dikkaat ci ay tomb yoo xam ne indi na ko nag, muy tabe gi nga xam ne moom la indi. Te tabe googu dafa nekk loo xam ne lu am solo la, loo xam ne lu mat a bàyyi xel, ndax tabe dafa nekk ci jikko yi nga xam ne jikkoy sang la. Te ni mu ko waxee ci biir waxam rek, boo xoolee mbind yi nga xam ne bind nañ ko ci moom Serigne Moussa Ka, moom Serigne Cheikh Absa, bind yëpp boo ko xoolee ak tabe da caa ñëw, muy xëy ba gi mu doon waxtaanee ak nekkoon nit koo xam ne ku am leer la, koo xam ne ku ko masaan jàkkaarloog moom rek leer gi daf la daan xëcc. Te loolu day lu am solo loo xam ne ab jullit noonu la war a mel. Moo tax sa am na waykat bu koy way di melale ak tabam naan xam naa sëriñ mooy Mor Kayre, tabam gaaga siiw léeg-léegaa mooy waay mu bërë bitig bu Cheikh Absa feeñee ci jataay yokk seeni mbég. Waaw, bokk na ci ak tabam, da daan bu masaan yëkkati alal jox nit, kooka bu demee day mën a ber bitig capital loo xam ne day mën a doon capitalu bitig. Kon lu kooku ak tabeem lu rëy la woon. Comme noonu mu ko waxee woon ci tabaski gi nga xam ne amoon naat, loolu ba tey lu yéeme la loo xam ne lu mat a bàyyi xel la, ndax bisub tabaski ni ko nit ñi yanoo, moom mu ñëw amul lenn lu mel ne tabaski, mu yëkkati ko maye ko bañ koy tudde tabaski suñu maam Ibrahima. Loolu lu am solo la loo xam ne waris na koo bàyyi xel. Ba tey Serigne Cheikh Absa ni mu ko waxee ci ak njëlbeen ci ay waajuram, ñu nekk ñoo xam ne ñu yàgg ak wax nañ ne maamam Serigne Moussa Jaxate, ñu koy wax Serigne Njambe, wax nañ ne mi ngi fekkoon maam maaram ci ay jamonoom ca Jolof. Boo wax nañ ne Serigne Moussa Jaxate li ko yëkkati woon jamono dafa metti lool, mu dégg Serigne Mor, mu dégg maam Maaram Mbakke, mu dem fa di sàkku ji ndimbal. Wax nañ ne ba mu demee fekk maam Maaram di jàngale, di tëralal gone yi. Moom Serigne Moussa mu ñëw, bi mu ñëwee fekk fa ku ñuy wax Soxna Mbakke Awa Ñang. Ba mu ko fa fekkee, moom it muy jàngale ci kanamu waajuram maam Maaram. Mu gis maam Maaram gis ne ñaar ñii daal seen alliwa tolloo na, kon war naa jëlee boole leen. Kon loolu boole googu foofu la tàmbale woon. Wax nañ ne Soxna Mbakke Awa Ñang moo njëkk a jóge Mbakke ñëw Jaxate. Soxna Absa Jaxate mi jur Serigne Cheikh Absa mi moo njëkk a jóge Jaxate dem ci Mbakke. Kon loolu day kiimaan goo xam ne ni mu ko waxee ci digganteem ak maam Cheikh Anta, loolu day diggante bu yaatu boo xam ne ndax Soxna Mbakke Awa Ñang ak Ibrahima Awa Ñang ñoom ñaar ñoo bokk ndey ak baay. Kii mooy maami maam Cheikh Anta, kii mooy maami Serigne Cheikh Absa mi nga xam ne moom lañ doon waxtaane léegi. Muy diggante yu am solo yoo xam ne yu mat a bàyyi xel la, yoo xam ne kon ñu ngi sant di bég ci jataay bi, di xam ne lii ay wàccaay la yu ñu doon def yoo xam ne ci ndigalul kilifa yi, mboolem sëti Serigne Cheikh Absa yëpp maase ko, ñi ci woo ñëpp di leen ci bàyyiloo xel ne xam ne lii rek mooy lu am solo, muy dajaloo di waxtaan, gën a xamante, te xamante bu amee jariñante ci lay juddoo. Comme noonu ma ko doon waxee ci biir diggante mbokk Serigne Cheikh Absa, muy njabootu Maam Mor Anta Sali gi ak mbooleem ay bokkam, ni mu leen tuddee ay doom, jaxasoog ñoom, te loolu rek lenn ko mën a maye mooy ak bennoo. Kon ñu ngi ci woo ñëpp di leen ko fàttali, muy bis boo xam ne bis bu am tawféex la, ndax noonu ma ko waxee woon rek ci digganteem ak maam Cheikh Anta, bi Serigne Touba jógee ci géej gi ba ñëw Daaru Salaam, maam Cheikh Anta di ko defal nganam gu rëy googu. Wax nañ ne Serigne Cheikh Absa da caa sonnoon coono boo xam ne wax nañ ne la ci ëpp sax moo ko def. Wax nañ ne kiñ demoon ba tër ko di ko waaj a ren di te muy doomu aadama, kooka ngir bégale ko Serigne Touba, kooka wax nañ ne Serigne Cheikh Absa moo ko joxe woon. Kon loolu day bis la boo xam ne boo am taarix la ci digganteem ak Serigne Touba ngir bëgg gum ko bëgg, boo am taarix la ci bis bii ñu ko jàppal.
Muy bis bu am solo. Kon loolu lu am solo la loo xam ne warees na ko bàyyi xel. Kon ñu ngi sant bu baax. Kon ñu ngi koy defee ca Khombole ci ndigalul kilifa yi. Bis bi nag ñu ngi ko tàmbali ci atum 1998 ci ndigalul Serigne Cheikh Thioro Mbacké mi nga xam ne moo doonoon ab xalifaam li tàmbalee ci 1996, ginnaaw bu xalifa mu njëkk génne àdduna muy Serigne Cheikh Gaawaan, mu wuutu ko ci 1996 ba 1998 ci la woote bis bi ci Touba. Comme niñ amee kilifteef rek, fépp foo xam ne seen kilifa nekk na fa rek, màggal gi fuñ ko wootee rek ñu fekk leen fa, waaye cosaan li mu ngi doonoon fii ci Touba. Mu doonoon ci 1998 ba 2001 mu jóge fi, ay xalifaam di toppaloo Serigne Modou Mbacké ak Serigne Modou Mbacké moo ci topp. Ginnaaw bi tamit Serigne Cheikh Absa Mbacké mii fi ne muy Serigne Cheikh Mbacké Khombole nekk fi xalifa. Ñuy ñaan Yàlla su borom yàggal ko fi te wéral ko. Kon mbokk yi, ñu ngi jox dig daje ba altine ak jàmm ca Khombole. Ñu ñaan Yàlla suñu borom buñ demee ci bis boobe dana fa jiital njàngum alxuraan ak njàngum xasida, dana am ay waxtaan ci diggante Serigne Cheikh Absa ak Serigne Touba ak lu aju ci bokk gi. Incha Allah ñu ngi leen jox rendez-vous la 25 di altine bi di ñëw, di 20 fan ci weeru korite. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.